Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara. Su ngeen déggee woote bi, ngeen xamante ne bii nii moo Amadou Thiam bëgg Baay mooy leen di woo ci benn daara bu nga xamante ni ma ngi koy taxawal fële ca Njaxate, ca département Ndiédieng. Mu ci woo bépp jullit boo xamante ni bii rek yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Soo bëggee dugal sa loxo rek, ñi ngi lay woo ci boobale daara mu tuddee ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir jàmm Yàlla yëpp mën fa sàkku xam-xam. Képp koo xamante ne bii ba nga caa dugal sa loxo rek, ñu ngi la ci woo li waji illahi taala. Numéro téléphone yi mu ngi noonu ci bas de écran bi, ngeen koy gis noonu. Képp koo xamante ni bii nii bëgg nga ci barkeelu rek, soo woote ci numéro yi da nga jot Mouhamed Thiam, ñu gën kaa xam ci bëgg bàyyi, mu dëkk fële ca Njaxate ci commune bu Ndiédieng. Ñu ngi leen di yëgal daara ji nga xamante ni bi da koy taxawal ngir jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu tuddee ko sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ko wax daara Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu fas yéene ko liggéey ci liggéey bu mucc ayib, di ci woo ñëpp rek. Insha Allahu rabbi, ñu ngi leen ci woo. Képp koo xamante ni bi nam nga ca dugal sa loxo, ñu ngi la ci woo ci numéro téléphone yi ngeen gis ci baatu écran bi. Wasalaam.